Gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Bokk yi, ci jamono am ñu tiit lool. Li leen tiitloo nag mooy dem nañu ba benn di sàkkal Yàlla koo xam ne moo ko bind, di jël téere bii nga xam ne li gën a boole jullit yépp ak fi ñu mën a nekk, muy Alquranul Karim. Waxuñu jàng gañ koy jàng di soppi baat ya wala waat ya, waaye pirima moo gën a yéeme. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Bokk yi, kum neex wala mu soob ko, ginnaaw waxukaay daa yomb te ku wax ñu déglu ko day yomb lool. Ab jataayam neex ci moom, mu ne Yàlla léegi diw moo ko sàkk. Am na ko wax ne dañoo fekk kenn ci jaami sunu boroom yi nga xam ne Yàlla daf leen a teral gannaaw seenu góorgóorlu ak seenu farlu ak seen jom, mu sosal ko wu ne weng, ne fekk nañ ko muy wax naan moom mooy Yàlla, moo bind li ci asamaan seeg suuf si, bindaat boppam ba noppi ñëwaat àdduna te dara yàquwut ci nguuram gi. Bokk yi, xeetu wax yooyu dara yéemewu ci, ndax yàqu bu xasee ba dikkal nit, li wolof di wax ci alal moo ci nekk. Alal buy ñëw mën na koo xëcc mu ñëw. Bu mu dis mooy yi ñu daan takke, daan ñawe saako yi, saako yi mbisaaw yi. Waaye suy dem ak bar mënu koo téye, mooy yi ñuy yeewe bato yi. Pas-pas buy dem di tàggoog nit ki, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Bokk yi, kum neex mën na ne diw moo bind ba bindaal Yàlla, Yàlla nañu ci Yàlla musal ci googu dégg. Waaye nag bu mu wax mukk ne diw la bokkal bàyyi. Su ko waxee moom xel yi taxaw nañ, mooy dem, waaye xel yi moom taxaw nañ, ndax dégg am na fu muy yem, wax nag du jeex. Ku ne diw moo jur diw, kooku maanaam mooy Yàlla moo bind, bu mu wax mukk ne mooy bàyyi diw de moom. Bu mu wax mukk itam ne moo mosoon a dëkk fii, ginnaaw mosoon na fa dëkk, dëkkatu fa. Bu mu wax mukk yët ne mi ngi ganee àdduna dëkk sàngam, bu ganee àdduna dëkk kon àdduna kon bindu ko. Suñ demee ba ne fii lañ ko mujjee gisee, ndax fii lañ ko dencit, nekkatu fi, kon ku ko fiy wóotu gannaaw moo bindoon, wax ji yàqu la. Pas-pas bu jaar ci yàqu la, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye bokk na ci ñim gën a tiital fab Alquran al Karim, bindaat ca lu leen soob, waxee ko lu leen soob. Waaye bokk na ci kéemaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay mujizaam nga xam ne kenn mënu koo jéem ba man ko, mooy dugal ci Alquran lu ci bokkut wala mu génn ci lu ci bokk. Adduna li ko fi li kaamil yi bari bari bari, lim bu ni toll xaw naa am ci ñu ko mokkal. Mooy benn téere boo xam ne ci kaw suuf nit da koy jàng ba mokkal ko, man koo waxta du ko gis, man koo bind du ko xool. Yi ñuy delloo yépp muy ay dellu bind ko teg, kenn ku ko mas a mokkal amul, ndax day soppiku, dañ ciy dindi ak di ci delloo ak di ci wàññi ak di ci yokk, ba mu des Alquranul Karim. Ñi ko am ñépp ci àdduna bi ñoo bokk jenn Alquran juñ ci yor, te mooy ja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon waxeek nit ñi, moom la saxaaba yi fekke woon, moom la fi ñu toll nii. Kon bokk ñi muy metti na seenum xel dal tuuti ci ne Yàlla moo ne woon: inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafiduun. Li waral xel dem ci nañ ko bind, ndax ña ko mokkaloon ñi ngi leen di Loola xereñu suñu borom la ak coobareem ak kattanam. Xamoon na ne dana weesu foofee mu nekk, te lay tax wuute du ca mën a am mooy ñu bind ko ca jamono yooyee ña ko fekke woon fekke ko. Te kat mbind ma daa amoon nattukaay, doonut ne ku ñëw ne lii ci la bokk rek ñu jël ko. Muy lam ne woon ñoo koy wàcce fii ci kaw suuf si, ñoo ko fi wàcce te ñoo koy sàmm ba fi nit di nekk di jóge. Loolu lu wér la. Kon boog nañ moytu yaar. Benn, shafaatu nabi mooy ràmmum yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yi ñuy gëm ci bis penc la bokk, ci biir bis penc la bokk. Waaye taxaw fee na ak a neexoon tey moom mu xam yonent bi wala yonent bi xàmmee ko. Bokk yi nag loolu di ko fa xalaat amu fa njariñ, ndax jote mooy jiitu joote. Ci biiram nga nekk, ñu doon tuddi ab jullit, ngay dem ba yàgg jamono neex ci yow ba neex, ngay séentu lu ëpp li ngay am, nga bëgg a dëkk suñu boroom jàngale meneen njàngale mu bokkut ak mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon. Kon da ngay woote ak yonent. Soo nu bëggee wax Yàlla ju bokkut ak yonent bi doon wax, yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, su boobaa day mel ne da ngay woote ak yonent. Te li tax loolu dara yéemewu ci, am na ci Alquran fu Yàlla waxee ak jamono jii ñu toll nii ci ñoo ñii: wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban aw qaala uxiya walam yuuxa ilayhi shay'un wa man qaala sa unzilu mithla ma anzala Allah. Toog ba jamono neex mu bëgg a wan nit ñi jeneen Yàlla ji ñuy gëm di ko jaamu judul Yàlla ji nga xam ne moom la yonent bi jàngale woon. La muy wet wetal ca wet ga mooy moom itam ab yonent bu fesagut. Loolu amoon na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tax aaya ba bu wàcc, Yàlla ne ana ko dàqa tooñ, dàqa duural Yàlla loo xam ne ay fen la. Ñu ne ko loolu di rëy na lool. Mu ne teg leen ne kon ginnaaw ne xam ngeen ne rëy na, ku dàqa tooñ kooku amul. Ba nit jékki-jékki na cëpp ne uxiya ilayya walam yuha ilayhi shay'un. Moom Yàlla ko yónni ci nit ñi, mu war leen a wan jeneen Yàlla ju bokkut ak ja yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàngale. Ñu ne ko ñaara nga noonu de, ñoo xam ne kenn dàqu leen a tooñ. Wa man qaala sa unzilu mithla ma anzala Allah. Alxuraan ji ngeen yoroon di ko yor, àdduna bépp yor ko, ñëpp ja bokkale ko, ku ko jàng ñoo xam ne Alxuraan nga jàng. Lii bokku ci, lii ci la bokk, lii demee wut nii, lii nii la demee. Te kat ka fekke woon moo wax ak ñun ci Alxuraan. Te bokk yi ñii di takk der su ñëwee di seet mbir ma nam xewe woon, ña ko ciy gën a ñor mooy ña fekke woon. Waaye Alxuraan moom Yàlla mi ñuy wax la ca xewoon bu jëkk bu yàgg, laata moom mii di ñëw, moo ki maamam moo fekke woon, moo nañu lii nii la xewe woon, lii la xewe woon. Kon boog la ci gën a yéeme, ñetti tooñkat a ngi, benn bu ca waaye nekk na gaaw génn ca. Yàlla nag ne walaw tara id zalimuuna fi gamarati almawt walmalaikatu baasitu aydihim axriju anfusakum alyawma tujzawna adab alhuun bima kuntum taquluuna ala Allahi gayra alxaqi wa kuntum an ayatin. Mooy bàyyi leen rek ku ko tuubul ba sukkuraat dikkal ko. Balaa sukkuraat sax mën naa yëg métitu dee. Métitu dee mooy koo xam ne lim amoon lépp day tàggoog waa këram, tàggoog alalam, tàggoo ak mboolem ay xaritam. Loolu bokk na ci mettiti ndey yi gën a metti. Lam amoon lépp mu di ko ñàkk te teg ca bët te mënatu ca dara. Bis bu ko malaaka di jël si, muy ñaan mu gaaw ci moom ndax mu dallu, daana ko déedéet, mënut a demee noonu. Ndax Yàlla daa wàcce ab ay yonent di wàcce di wàcce ba ci Seydina Muhammad. Seydina Muhammad bàyyi fi lu mel ne lu toll ni Alquran al Karim, ngi di ko jàngalente. Bu ko déggee dootuñ mën a téye seeni rongoñ. Nga féttee lu taxaw fee ndax intérêt kese. Yëf yi du yombe noonu de. Te kat wa laqad jitumuna furaada kama xalaqnaakum awwala marra wa taraktum ma xawwalnaakum waraa zuhurikum. Ba ma lay bind yow woon di ma dëkk bëre, Di dëkk sama yonent ak sama alquran. Na nga xam ne bi nga fiy ñëw, bi nga fiy ñëw yaag say maam ak maamaat par kenn ngeen ñëwoon, kon par kenn laay soxla di rocc ruuga ca kem pas-pasam fa mu tolli woon. Bis ni ki tey da nga ñàkk lépp loo amoon, loolu keneen ak ñeneen a koy jël, waaye du yow. Ña nga doon tudd it di bëgg lu leen neex kese, bis bu ma dajalee ñëpp danañu la daw ni ñuy dawe ku amee jàngoro ju mat a daw. Kenn du tukki nangoo xam. Laqad taqataa baynakum wa dalla ankum ma kuntum. Yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallama gëm ne bu ëllëgee jullit yi nga xam ne dañoo bari woon yuñ def te jotuñu ko tuub, bala leen a Yàlla yóbbu ci safaan, man naa woo yonent bi ne ko dama tànn ci ñële. Fekk Yàlla xam na ñi nga xam ne deewal nañ pas-pas, waaye ay rëcc-rëcc moo leen daloon ba jotuñu ko tuub wala xamuñu woon ne def nañ ko. Su boobaa nag waaye day taxaw fay ne ay waji ak a neexu yonent bi xàmmee ko ci gaa yeeg muy tànn, wala moom man sax ma xàmmee ko ca ñee. Day dem ba ay bëtam muuru ci xàmmee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci Yàlla musal. Yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam, yi ñu jiitu ci moom ak ña topp ci ñoom, am na si ñu mën a nettali nañ ko gise woon, te ñooña dabati leen ci pas-pas, dabati leen ci xam-xam, dabati leen ci ñor, duutu yomb. Seydina Abu Bakr Sadiq, Abu Bakr ak Omar al Faruq, bi ñu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu sàng ko ba noppi te suturaale gunu ko, kàddu yii lañ ko wax: assalaamu aleyka wa rahmatullah. Nekkuñ fa di jéem a wax lu rafet rek, waaye dañ ne ko Yàlla jàmm Yàlla Yàlla na wàcc ci yow ak yërmandeem. Daan na Yàlla ñi ngi lay seereel ne jëmm ji tëdd la ko waroon lépp def na ko, laabiri ne ku mu war a laabiri, jàngale na lu mu war a jàngale, saa bu jëfla billaahi jotee jëflante na, mooy jiitu, du ne dem leen ma dikk, waaye mooy jiitu ñu topp ca moom ba diina ji àgg fii mu àgg. Waay waay Yàlla, Yàlla na nga ñu def Abu Bakr ak Omar ñooy ñaan, Yàlla na nga nu boole ci ñi nga xam ne lii mu fi doon jàngale du fare ci ñun, waaye danañ ko yor ñun ñi kenn ku ci nekk ba teg ko ci loxo yu wóor, te mooy alxuraan. Te nga boole ñu ci ñi nga xam ne bu ëllëgee buñ nuyoo yonent bi mu xàmmee nu, fekk xàmmee nañu ko, ndax suñu bët a ngi doon xoole. Boo gisee alxuraan fa innaha la taamal absar walakin taamal qulub allati fi sudur, ak yonent bi ak gët te du ko gis. Li tax ñu ñaan bokk ci ñi muy xam mu di leen xam kat, yërmandeem xamoon nañ ko bi muy dund ak noonu. Moo tax pas-pas bii nga xam ne moom la jàngale woon duñu ko weccee dara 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 dara, jëlaluñu ko. Allahumma inna nashhadu annahu qad ballaga ma unzila ilayhi wa nasaxa li ummatihi wa jahada fi sabilillah xatta a'azza allahu diinahu wa tammat kalimatuhu. Faj'alna ya ilahana mimman yattabi'u alqawla alladi unzila ma'ahu, mooy alquran. Wajma' bayna ya'rifana wa na'rifuhu fa innahu kaana bilmu'minina ra'ufan rahima. La nabtaghi bil imani badalan wala nashtari bihi thamana. Abu Bakr ak Omar ñoo ko wax bi ñu sàng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te suturaala gunu ko. Xanaa ñooñu kenn gënu leen koo xam, ndax Abu Bakr mi ma jëkk a tudd bi muy jógee Makka di dem Madina ci ndigalul suñu borom moom la àndaloon. Thaniya ithnayni id huma fi lgaar id yaqulu li saaxibihi la tahzan la tahzan inna allaha maana fa anzala allahu sakinatahu alayhi wa ayyada bi junudi lam tarawha. Abu Bakr moomu nee na salla radiyallahu anhu julli ci yonent bi, loolu ñun ñi ci lañ bokk, mën nañoo dabe ji wala ñu dem bay séen bokk. Nee na toog ba mu neex la rek nga ne allahumma salli ala muhammadin wa sallim. Di fare bàkkaar moo raw ni ndox mu sedd di faye sawara, donte ndox yépp mën a fay sawara, waaye ndox mu sedd ni muy fayee sawara. Dañ ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sab xol di ko dund te mooy topp fa mu joxoñoon moo gën fuuf fab jaasi te fekk yaa ngi ci jihaad fi sabilillah.
Bokk yi, loolu yomb na. Xanaa ku nërta am tawfeex rek ni ko sëriñ bi di jàngalee. Seydina Al Hasan moom bu masaan di waxtaan ci yonent ba agsi ca kero ba ëkk gëm daan teg loxoom toxaloon xutba ba tuuti, minbar ba tuuti, binni ga ëkk ga doon binni, saa bu ca àggee moom day jooy ba ne ba simboy rongoñam. Daan na ginnaaw ëkk gu yonent daan teg loxoom moo mën a binni ba ñëpp di ko dégg ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di teg loxo ca kawam. Waaye nun ñi bokk ak moom bind nag nu ñu war a def noonu. Malik ibnu Anas ñu bari xam na ko. Buñ mësaan ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek nga gis yaram bi soppiku, mel na du moom, ba ku fa toogoon da ngay mujj daw. Am na ku ñuy wax Muhammad ibn al Munkadir, ci ñi jàng alquran ci la bokk. Gëstukat yi war nañ ko, mën nañ ko gëstu ci moom. Ñam daan jàngal ca daaraam, suñ ko masaan ne ko xadis bi lu ci yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallama, day jooy bañ far yërëm ko, ne ko far ko bàyyi, ndax tur yonent bi neex neex gum neex ci moom. Waaye Jaxfar ibn Muhammad ku bari woon kaf la ak muuñ ak ree, waaye bu déggee tur yonent bi ci alquran wala keneen tudd ko képp, du képp sax, waaye baat boobu fa la yem, Muhammad, moom it da ngay gis mu ñëkkal ka xar kanam bi. Wax ab xadis te demut waaj ba noppi, jàpp jàpp soog a ñëw nettali xadis bi, ndax bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ñuy wax Safwan ibnu Sulaym, jaamukatu Yàlla la woon bu farloo farlo, jaamukatu Yàlla. Moom it bu masaan dégg mu xaacu rek dañoo tudd yonent bi, xaacu ñu daan waree ko. Waaye Az-Zuhri yi moom bu masaan tudd yonent bi dana mujj def noo xam da ngay mujj danaan la pes ba nga defee ne xamu la, comme tase ci mbedd mi rek tam ne la kenn du ko tudde noonu. Bokk yi, ñooñu dañoo dund ayat sunu borom bi mu wax ne, bi mu waxu yonent bi ne ko neel jullit yi, ku bëgg Yàlla bëgg ko na ma topp. Néewut na ma bëgg de, waaye soo ko topp mënoo koo bëgg te bëggoo ko. Su ko defee soo ko toppee yem fi mu yamoon ci njàngale sa kem kàttan, bàyyi keneen gannaaw fa la sa xam-xam yem. Nee na su boobaa Yàlla dana leen bëggal boppam, du ca yem, waaye daf leen di jégal seeni bàkkaar. Loolu du dara ci Yàlla. Yërëm la ku yërëmtalu, waaye ku mën a jégal la ku jëm fa mu bëgg. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurun rahim. Kon bu jamono ubbi ko, lii musal ab jullit moo mu fab ngëmam jàppe ko pas-pasam, na ko jàppe ak ëkk, ëkkug yéer wala ëkkug dimb, lu ngelaw li bari bari fa la koy dégg, te bañ a jàppe boppam ñaxuk salguuf. Waxuma salguuf bi ci boppam, waaye ñax mu bokk ci salguuf kese. Lu ñëw ngelaw lu ñëw, lu ngelaw tuuti tuuti, bu as ngonee ne ëf sax jëlee ko fa mu taxawoon. Loolu nag ka fay jéem a jële nit ñi ndax bëgg ay intérêt. Intérêt noonu lañu ko mën a waxee, nit ñi xam ko, mooy loo xam ne lii ngay wax daa am loo ci jublu, soo ko amatul noppi. Loolu jërut mukk di takkal nit ki naan mooy Yàlla wala moo bind Yàlla. Gis nga ku ko def, bu fa kooku nekkatut, bu fa nekkee fekk mi ngi dund, gaawal dem ci moom ne ko tooñ naa la, ndax lu muy toppante yow la ba faw. Ndax saa bu ko Yàlla taajee taaj la ne la kii moo ne woon yow Yàlla te weddi woo ko woon, toppante bu dul jeex lay doon. Bu fekkee nekkatu fi ba ñëpp xam ne tuub nga ko, kenn dutu ko dégg ci saw làmmiñ. Lu ko mooy am la nga ñàkk la nga amoon lépp bala ngaa faatu mi ngi ñëw, sukuraat su yàgg mi ngi ñëw, dem ba yonent bi di tànn ci biir jullit yi ñi muy dimbali, ndax dese woon nañ pas-pas ba ñuy faatu, nga ne xuut yu di ko xool te doo ko gis. Yonent bi kii nag mu ne kooku xàmmewuma ko. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nañu jàngalaat njaboot gi, jiital ca pas-pas bañ war a fas, mooy bi yonent bi andi woon di ko jàngale. Jàngaleen alxuraan bañ xam lu cay dolli ko ak lu cay wàññi ko. Bokk yi fii ci réew mi rek ay at ci ginnaaw, Am na kuñ tuddee boroom xam-xam bu mag, ndax këyit moom yor ca la xam-xam yam, nee nañ këyit du ko féete kaw, mënu si koo xam. Xanaa mën nga ca am ay moroomam. Kooku taxaw na fi bés, waaye Yàlla na ko Yàlla yërëm nag, ndax mas naa doon jullit, moom la faatuwaale, waaye jaar na ci moom, jaar na ci jullit moom. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye dem naa dema dem ba am lu mu bëgg, daal di génne ci Alxuraan loo xam ne kenn mësu koo gis. Fàttali woon nañ ko fi. Daa gis arab mu dëkk ak gëléem rek, mu defee ne saar wu tudd war na caa jekk, ndax saar wu tudd nag am na ca, saar wu tudd xar ak bëy am ca, saar wu tudd yamb am ca, saar wu tudd jargoñ am ca. Mu defee ne jaadu na, jaadu na cim xel dong la ko teg. Saar woo xam ne gëléem lay tudd jaadu na ci, ndax arab gëléem lañ ko xamee. Mujj tumuranke ba dee, amul ku ko taxaw, amul ku ko dimbale. Kon boog kooka dem na, waaye ñi demagul nañ xool ca kooka te xam ne Yàlla ay waxam lu mu jigee dana ko def. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.